بشير ساق وكل محره مده محل والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, contacte leen Xaadim Ndiaye.
Waaw, man sama jëmm laa am. Ku ma fonk ma fonk la, ku ma fonk lépp man ma la yëg ni ku Yàlla bind loolu laa la yemaleel. Deuxièmement bi mooy lii nii dimbali ma rek yéen a jee tax sëñ Cheikh Kala mii sëñ bi nan ma ko joxal lii, nan ma ko joxal lii sëñ bi.
Da ngaa def lu rëy, daa def loo xam ne nag nun jàngkat yépp la ko defal. Sëñ Seex Kaala moom sëriñ Baara moom sëriñ Mamadan moom sëñ Masamba, ñun jàngkat yi dañoo bëgg. Kii nag def na loo xam ne ñun jàngkat yépp la ko defal. Ami dan sa doom baaya ngoog, moo bëgg jàngkat yi, moo fonk jàngkat yi, yéen a bokk baay. Sëriñ Cheikh Mamadan, xalifa sëñ Mamadan, sëñ Mamadan Jobbe, sëñ Baara, sëñ Mamadan Jobbe. Kon sa doom yi baay la ne jox teraanga ji. May leen sëñ bi rek mu ñëw, jar na gunge de. Ana Tafa Jeey, wuyu ma, lii mu def nag jàngkat yépp la ko defal. Sëñ Seex Kaala maama ma maas xasaay di sëñ Masamba faxala fadila ahlal joodi wal karami Masamba kasul ilmi wal ikami, kookoy sëñ Masamba. Sëñ Mamor Gueye, ñoo ngi lay siyaar, jàmbaari sëñ Saliou. Dama ni moom maas xasaay di sëñ Masamba. Kon boo bëggee xasaay di ànd ak Moustapha Dieye, ànd ak bokk yi, xasida yaa ngoog, barke sëñ Tuba. Sëñ Masamba yoolante woon Yàlla ba fi Seex Masamba. Tubaab yi daan nañ wax sëriñ Masamba nuroo naag Bamba, yoolante woon Yàlla ba fi Seex Masamba. Jumaa yi Tuba sax jooy na sëñ Masamba, ko woy sëñ Masamba. Faxala fadila ahlal joodi wal karami Masamba kasul ilmi wal karami. Sëñ Maam Mor, jërëjëf, bisi dana bari. Yow da ngaa bëgg sëñ Saaliw, wóolu sëñ Saaliw, doy la sëñ Saaliw. Kon bu la Fallu tuddee bis bii, ñun ñëpp bég nañ ci. Maam Mor, ca kaw ca kanam, at mu jot nga sant sëriñ Saaliw ca Daaru Minam. Jërëjëf. Lii sëñ Saaliw alxuraan lii mu def, bu fi bis bi amoon lépp neex na. Sëñ bi ku ko xam-xam ne nun jànkat yi rek la bëgg, nooy ay moroomam. Ak i daal yére la ak i daal.
Likalkali wa jasadi ahbabtu rabbal alamin ma alamin wal amin wan xaadasi ruhul amin likalkali wa jasadi. Ngi nuyu bokk yi fi teew yépp.
Kenn du sa maam sëñ.
Di siyaare bokk yi yépp.
Ah, lu baax rek, man lu baax rek.
Di siyaare bu baax mboolem jànkati xasida yi fi teew te sëriñ Mamor Sène di sunu jawrin ak sëriñ Mor Masamba Diop mi doon yëkkati xasaay di léegi. Nuy siyaare bu baax sëriñ Fallou Mbay ci bis bi te di ko ci ndokkeele. Di fàttaliku bu baax woy juróom bu baax wa di sëñ Afiya Mbay, waaye di fàttaliku bu baax sëriñ Moustapha Mbay sama turandoo, doon jànkatu xasaayit, doon ku bëgg xasaayit yi, doon ku ñépp xam ci ak baax ak def lu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye di fàttaliku sëriñ Mam Moor ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, di ñaan Yàlla sa borom xaare ko àjjana, di ñaanal sëriñ Abdul Xabir ibnu Cheikh Masamba mi nga xam ne ajjuma ji weesu rek lan ko doon ñaanal. Nu déglu rek kàddu yi du gudd, ndax kàddu yi daanaka xasida yi doyoon na sëkk. Jëf ji sëñ Fallou Mbaye def day jëf ju rëy.
Coow li bari na lool, nan ko wàññi.
Day jëf joo xam ne sëñ Seex.
Ñun waa kër Sëriñ Masamba, koo ci teral, teral nga ñëpp.
Dëgg la.
Koo ci toroxal, toxal nga ñëpp. Mu teral sëñ Cheikh Kaala Mbàkke mi, Cheikh Massamba Ibnu Cheikh Mahamadou Lamine Ibnu Sëriñ Mahmoudan, surtout Cheikh Massamba la Zanba. Te moom ak bëggam ñëpp xam ko, xasaay di rek moo di bëggam. Jaarul ci ndaw, nii mu mel rek ni la mel. Depuis ba muy nekk ca daara ja ba fii may wax ak yow, xasida yi rek mooy ak bëggam. Fii mu ne lii muy yaxantu ci xasaayid yi, wecc jël xasaayid yi di ko wecc ko, lu mu ci wecc ko, lu mu ci yendoo wecc ko, bu ngoonee bu daayira amee day jël xasaayid yi ak la mu ca jot a wecc ko ci addiya, jëndee ko ay mbuusi tàngal, wecc ko ko, yóbbu ko di ko jox jànkati xasida yi addiya. Loolu mooy taxawaayam. Sëñ Fallou, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke mi woy juram bég na, waaye njabootam bég nañ, waaye njabootu Cheikh Massamba gi yépp bég nañ. Sëñ Fallou mii nag sunu ànd Sëriñ Touba rek la. Yaakaar naa ku yëngu ci xasida yi rek xam nga ko. Kon sëñ Fallou, lu ñu lay ñaanal yow mooy sunu borom guddal saw fan. Li nga yéenee liggéeyal, li nga yéenee liggéeyal sëñ Touba yépp nga defe ko num la soobee. Sunu xol sedd na. Bi muy ñëw moom sëñ Cheikh Kaala ànd na ak délégation bu am solo, jànkati xasida yi, waxtaankat yi, sëñ Ibrahima Mbeng ngi nii ak mboolem waa kuréelam yépp, sëñ Xaadim Caam, sëñ As Mbay, ñoom ñëpp ñoo ànd ak mboolem jànkati xasida yi ñu fi fekk. Ndax moom délégation am, kuy bëgg xasida yi rek ci délégation nga bokk. Loolu moo tax bi ñu ñëwee di ko teral, ginnaaw moom sëñ Masamba la tudd te ci kër sëñ Masamba la bokk. Loolu moo tax ma ne inna la amaana. Sëñ Tuubaa danaan wax Masamba inna la amaana. Masamba wutal 12 ñu def ko, sëñ Masamba wut 11, jël jëmmi boppam boole ko ca. Mos nañ di jàng xaside yi ba yàgg, sëñ Yuusu Ndaw, sëñ Masamba di déey sëñ Yuusu Ndaw di ko laaj bagage yi ñi wargaa fa mu ne, ngir booba dafa gis ne sëñ baa ngi dugg ko génne di ko wut ngir bëgg a wargaal jànkati xaside yi moom sëñ Tubaa. Sëñ Masamba déey sëñ Yuusu Ndaw di ko ko laaj. Bi ñu jàngee ba noppi, sëñ Tubaa loolu ci la wax sëñ Masamba ne ko Masamba, loolu nag li tax ma koy wax mooy bu ñu jàng xaside yi nuy wax fi mu ne kenn ku ne ngi wax sa soxla, te xasaayid yi bu nu koy jàng kuy wax boo la ngaa dee doo wax sa soxla. Barki sëñ Tubaa, wax juy waxi sëñ Tubaa, ku xas tàmbaliw bayit muy waxi sëñ Tubaa, déglu li muy wax, boo noppee mën a déglu nga dem. Dégg ngeen wax bi sëñ Tubaa dane Masamba nañ bàyyi bu ñuy jàng sama xaside yi ñu ci bërxal lu ci bokkul. Ku ci bërxal lu ci bokkul, malaayka yi dañ la bërxal sawara te man duma ci man dara. Loolu la sëñ Tubaa waxoon. Kon lii lu ñuy wax lu nu ñor la. Yàgg nañ ci jataay bi nuy jàng xaside yi ñëpp teewlu, waaye am na ci ñoo xam ne teewlu wuñu xaside yi, te c'est très important ñuy teewlu xasaayid yi. Lu am solo la. Ku dem ba mënatoo teewlu nga def neneen moo gën. Sëñ Ibrahima Mbeng, sunu xol sedd na, bég nañu lool ci teewaay bi, yàgg mboolem délégation bi nga àndal yépp. Noo ngi siyaare soxna Amidan Mbàkke bintu sëriñ Seex moom sëñ Mahmoudan, sëtu sëñ am sëtu loo. Noo ngi koy siyaare bu baax. Defe naa mook sëriñ Basiiru ñoo ànd ci délégation am la bokk. Kon moom itam noo ngi koy jox wàccuwaayam. Sëñ Masamba, bég nañ lool. Jànkati xasida yi ñëpp la bëgg, ñëpp la jàpp, ñëpp la fonk. Yow amoo xàjj ak seen ci ku yëkkati xasaayit. Ku defe na yaay jàngkatub sëñ Seex Kaala, nax nga sa bopp. Ku jël micro di jàng, yow yaay jàngkatam. Ginnaaw yaa ngi jàng xasida rek, jàngkatam nga. Waaye nag daf cee am ñoo xam ne nag sa borom da leen a boole jëmm jii di sëñ Ibrahima Mbeng, daf koo jàppe ab sëriñam. Wallahi asim, fii mu ne nii dafa war a jàngi nii, waaye dafa bàyyi lépp ànd ak moom ngir lii nga xam ne moom njukkal lii nga xam ne moom la ko sëñ Fallou Mbay di njukkal.
Soxna Waaloom sëñ Mahmoudan, nga xam ne dama naan ko yow yaay yaayu jàngkat yi. Soxna Waalo léegi bi ñu ñëw ne na lii bu ko teeloon a yëg day ñëw, ndax xam na sa waajur wa. Te soxna Waalo ku nekk Ndakaaru di jàngkati xasida, mooy jigéen ji nga xam ne moo njëkk a tàntal Sëriñ Tubaa ca Pikine, ca Ndakaaru. Kon lii bég nañ ci lool sëñ Fallu. Noo ngi siyaare bu baax sa waajur wi soxna Kuli Laam, di siyaare say mag sëñ Jiili, ñoom ñëpp noo ngi leen siyaare bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ci lu rafet lii sëñ Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Moussa, dama doon wax ci sëñ Cheikh Kaala mi far sëñ Cheikh daal di joxe kàddu gi, waaye sëñ Cheikh Kaala damay wax baat boo xam ne daa garaaw ci man lool te diis, mooy day jóge fu sori ñëw jël àddiyee jox ma ba pare ni ma yow moom dama la bëgg rek ngir sëñ Tuubaa. Barke Cheikh Ahmadou Bamba li ma yéene woon defuma ko, ndax jamono yi ci ginnaaw am naa 5 fan yoo xam damaa grippe. Bi ma wéree nag dem xëy fekkaat fa ñaw yoo xam ne yàgg na fa. Barke sëñ Tuubaa lii sax ñëwuma ko, keneen na ko ñëw, waaye li ma yéene woon du lii, waaye yoon yemut ci benn. Dama lay xamal ni rek bëgg nga ma, waaye man noonu laa la fonk, ndax man damaa bokkut ci murid yi xew léegi. Man damaa bëgg ngeen xam ne man mii di wax ak yéen, man ab murid laa te saadix laa, ci laay dund ci laay faatu. Lépp lu amut sëñ Tuubaa amut dëgg, man génn naa ci. Diggante dund ak dee awma ci benn temps bu may jox keneen ku dul sëñ Tuubaa. Bëgg gi ma bëgg ngir sëñ Tuubaa nag moo lay tax ma lay xamal ni maa la raw fuuf. Moo tax ma def jëf ji dafa la ko jànguru xasaayid yëpp, ndax bu dee jàng xasaayid di gestu du la gis, man du ma la jaawale ak sëñ Masamba mu ñëw ci suñu biir, te wóor na sëñ Tuubaa mooy dëgg ci man. Moo tax ma def jëf ji. Mbàkke, yàlla na nga gudd fan. Loolu moom ku koy def, loolu moom ku koy def sëñ Saaliw ku koy def. Waaw, dama ni loolu ku koy def. Waaw waaw waaw, wallaay dëgg la.
Jaru ko, baax na, baax na.
Waaye loolu kay wér na. Man moom xam naa kan la moom. Lépp lu may dugg ci àddina, lépp lu may dugg ci àddina, Cerno damay dëgg la rek, damay ñëw ba ci moom ma ni ko sëñ bi waaw waxal. Aha. Mu ñëw ni ma dama laa soxla, ma jóg mu ànd ak man ba ci waajuram koroog sëñ Baara ci tëli bi la gaare. Mu ne ko bàyyi kii rek laa bëgg, sëñ Fallou Mbaye mi. May lox ci kaw tëli bi may dëpp barke Seexul Xadim, oto yi mënoon maa faat. Am loo xam ne koy xeeb ab dof nga. Man du ma la fooyee mukk Mbàkke, man ndax man ci taalibe laa judd te ci laay faatu. Fonk nga mooy maa la gën a fonk fopp, maa la gën a bëgg. Yàlla na la sëñ Tuubaa defal jàmm te guddal soo fan, wéral la. Man nag ku la fonk na ko leer ne fonk naa ko, waaye ku la ginnaaweel ginnaaweel naa ko. Barke xasida sëñ Tuubaa yi, jaa ngeen jëf.
Waaw sëñ Fallou, taxawal. Siwo bii li ci nekk ay xéewal la, xéewal la goo xam ne bi sëriñ bi jóge ci tukki bi lii la nu indiwaaleel ginnaaw alquran ak xasaayit. Ku dem tukki sa njaboot di la yàkkamte, bu ñu la gisee di la yàkkaliku daw song la, nga yor ay xéewal, moo xam fur wi la moo xam leneen. Lii sëñ Cheikh Kaala indi segglu ko léegi la ko segglu ci ndigalul kilifa gi nag la wax. Jël suukar si koy suukar muy 2 kilo léegi la ko fàggu, ne ma Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma teraanga ji laa andil sëñ Fallou Mbaye, teraangay murit nag. Kii lii nga xam ne mooy sunu xéewal ñun, ndax sëñ Masamba waxoon na sëñ Mouhamadou Moustapha, booba Cheikh Mouhamadou Moustapha wax nañ ne yaramam dafa xawoon a libbat. Nan ma déglu sëñ Saaliw moom sëñ Modou Moustapha. Sëñ Masamba jël kaasu kafe wax bayit wii may bëgg a wax, maa ngi koy joxe addi sëñ Touba. Ku ko déggoon nga déggaat ko, ku ko dégguloon nga yóbbaale ko. Sëñ Masamba jël kaas bi wax bayit wii may bëgg a wax, Ne asaltal balaa wal jaxla wal faqra wal ana wali xutta yaa muxtaaru ma taaba min xinna. Ilax ba muy juróom-ñaari yoon, daal di koy ëf ci kaas bi, jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha ne bismillahi, daal di xéewlu. Li nekkoon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mel ni déggunu sekk mu set wecc. Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko: "A Mbàkke, lii doy na waar di." Mu ne ko: "Sa waajur moo ma ko joxoon, sëñ Touba moo ko ko joxoon, kon joxe naa ko addi sëñ Touba. Asaltal balaa wal jaxla wal faqra wal anna wali xutta yaa muxtaaru maa taaba min xinna." Nañ ko tàmbali ci kafe gii tey. Kon sëñ Fallu, sëñ Cheikh Kaala ne dafa xamul nu mu lay def. Amul lu ëpp sëriñ Touba ak xasaayid yi, waaye amul ci xéewal lu ëpp kafe gii nga xam ne moom la maamam defar ci loxo boppam, andil na ko. Kafe rek mooy li nga xam ne sëñ Touba moo ko créé. Créé wul garab gi de, mais garab gi fa mu sax xamuñu woon nun koy def. Sëñ Touba moo ko créé, defar ko, segg ko, andil ko murit yi. Bu la neexee boo koy naan nga ne bismillahi rilwanullahi, bismillahi rahmatullahi, bismillahi maxfiratullahi, te ànd ak njàpp. Am nga ci ngërëmul Yàlla, am nga ci yërmande Yàlla, am nga ci ndimbalul sunu borom. Mooy loolu rek, ñett yooyu ku ko boole wér. Kon sëñ Cheikh Kaala ne na addiye ji nee na nanu ko jël suukar ko, ku nekk ci baas bi. Nee na yéene na ci ñëpp, même ñi fi nekkul sax te amoon yéene teew fi. Nee na na ci ñëpp xewlu. Nee na dogu na ko ci maamam Seex Masamba. Dogu nag seg la, gaa yi nag dañuy dogu ba waxee ñu ne dañuy dogu. Mas na maa fekkee denc boo xam ne dafa am koo xam ne dafa njatamal kilifa gi ne ko: "Dogulal kii, sëñ bi, dogulal sa taalib bi, nangam nangam." Mu ne ko: "Bàyyi leen di forcer nit ci dogu. Dogu seg la ku am."
Mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi sant ñi fi teew ñëpp. Bu ñu jiitalee suñu baay rek, sëriñ Assane Seck ak sëñ Mamour Sène, day yóbbaale ñëpp. Man nag ci alxuraan rek lay sukkandiku, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Man micro bu ma ko téyee jàng ci xasaayit laa man, waaye lii moom sëñ Mamour mii moo ko man ci man, ndax ku nekk ak sa cër, te ñun ñëpp sëñ Touba la ñuy wax. Ñiy jàng xasida yi sëñ Touba la ñuy wax, communicateur yi di wax li ñuy wax ci sëñ Touba la, waaye kenn ku ci ne ak sa cër. Sëñ Mamour nag damaa yóbbante ay kàddu yu cant ci sëñ Fallou Mbaye. Nee na moo ngi koy sant, moo ngi koy gërëm. Xam na ne am na ay yeneen nit ñu ko ëppale lépp, ñu mënoon a tuddee bis bi, waaye boole gi mu ko ci boole rëy na ci moom lool. Sëñ Mamour, waxuma la sëñ Fallou Mbaye, waaye man rek lim may defal ci ay teraanga ci ay àdduna, su ma ko bëggoon a fay dinaa sonn lool. Bu ma ko seetee ba ñëw, ay yére yu dul jeex, xaalis bu dul jeex, montre yi damay maye, dàll yi, yeneen ak yeneen. Ñii ñëpp seede nañ. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci teewaayam. Serigne Fallou tamit, comme di sëñ góor a wax rek, nee na mu ngi lay sant, moo ngi lay gërëm. Damaa mënewul wax nag, waaye kon kàddu yi xëy na dina gën a jub. Lu ci jub rek ñu xam ne sëriñ bi la, lu ci dëng ñu xam ne ñun la. Léegi la fi agsi, waaye ci suba la yebal mbooleem taalibeem yi yëpp ñu ñëw fi. Moom taalibeem bu nuyoo moom sax, boo toogee rek bala ngaa jug mu ne la nuyoo ak sëñ Mbacke Mbengue. Taalibeem yëpp a ma xam ci Sénégal, kon mënuma koo fay. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant mboolem yëpp. Jaa ngeen jëf.
Waaw kay.